Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem ñi ñuy topp ci Touba Saïd TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Borom bi nga xam ne moom moo am jàmm, moom jàmm, moo xam jàmm, kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu boole jàmm, jàmmi àddina ba biir aljana, ci barkeb yonent boobu sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaawi ak saalixiina yi turran xaasatan, ci barkeb Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Touba Saïd radiallahu taala anhu, barkeb xalifaam, mbootam ak sirroom ak sëkkëram, barkatu laa ilaha illallah sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dugg nañ wala boog ñu ngi séentu wala boog ñu ngi jege benn ci bis yi nga xam ne nii bis la ci bis yi, bis boo xamante ne nii promotion la it ci way gëm yi, di Tam Xarit, di bis boo xam ne li ci Yàlla làq ci ay ngëneel yaatu na, bari na, waaye it ñeel ñi ko gëm te jëfe ko, waaye it noonu la ci safaan ba nekkee ci ñi ko gëmut te it def ca safaan. Tam Xarit, yonent yu bari suñ Borom seen dogal ya wàccee na ko ca musal leen, wali yu bari suñ Borom wàccee na ci seeni dogal musal leen. Waaye bis la boo xam ne daal lépp lu baax loo doon def yokk ko ca ngëneel la gën na ca. Ku mën salaatu tasbiix def ko ca baax na, ku ko mënut te xam fuñ koy jullee it nga dem fekkee ko it jullee ko fa baax na. Tam Xarit nag ku ko suñ Borom mën loo na nga ci julli ñaari rakka, rakka bu ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, 10 Lixlaas ak ñaar wala 15, te it nga tudd ci Yàlla la Borom Tuubaa sax radiyallahu taala anu bokk na ci ay dog yim daan joxe Faatiha ak qul huwallahu ahad 1000 yoon, Faatiha ak bismillahi rahmaani rahimi nga def ko ba mat 10,002, ak lépp lu ci waay mën ci ay dog yoo xamante ne nii daf lay jotale ci ngëneel yi nga xam ne dafa nekk ci bis bi te di la musal ci lor yi nga xam ne dafa nekk ci bis bi, ndax bis la ci bis yi. Képp koo xam ne mën na ko it ci Tam Xarit, sopp nañ ci nga woor ko bis bi. Ku ko mën it na nga ziyaare ji it boroom xam-xam boo xam ne dafay jëfe xam-xamam. Ku ko mën it na nga ci jokk ak mbokk, ndigam dafa dog wala bu dogut nanga ko gën a jokk ba mu gën a dëgër. Ku ko mën it na nga ci génnee sarax, gën a yaatal mboolem jaami Yàlla yi, gën a yaatal it sa bopp ci def lu baax. Képp koo xam ne suñ Borom mën loona la ko it, na nga ci seeti ku feebar. Koo xam ne dafa feebar, seeti ko ci ngëneel la ci bis bi. Li ñuy wooyee tus ngëlu, nga xam ne lu tumuranke la léegi ci jamono bii ñu ne, wala boog li ko xam ci jamono bi daanaka dafay bëgg réer. Tus ngëlu sa yéen nga def ci li ñuy wax tus ngël, ku ko mën nga def ko, ku mën it nga lelli say we. Loolu yëpp lu ñu sopp la ci bis yii. Képp koo xam ne it xam nga ab jirim ku ñàkk baayam te ay atam majeur gut, boo mënee raay boppam, waaye bul ci yem, nga raayaale ko ak koppar. Lum bari bari bul ko naw, lum néew néew it bul ko xeeb, nga jox ko ko. Ndax yooyu yëpp ngëneel la yoo xam ne suñ Borom daf ko def ci Tam Xarit. Képp koo xam ne it mën nga, na nga jàng Fatiha 100 yoon ak 10 yoon ak benn yoon, ak it subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Képp ku ko mënit nga def ko 1111.
Kon daal ku ko mënit nga sangu set, sangu set ci bis bi it am na solo. Leel sag jaboot, muy li ñuy def di togg cere yi, loolu it lu ci am ngëneel la ci bis bi. Te xam naa ne loolu moom nit ñi moom la ñuy gën a mën. Waaye ànd ak loolu yëpp, bépp jaamu goo xam ne suñ borom daf ko gërëmoon dafay gën a lew, gën a baax, gën a rafet ci bis bi, ëpp it ay ngëneel it ci bis bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax atu julli di teru na ay fan ci ginnaaw, waaye ñoo ngi ñaanal mboolem jaami Yàlla yi at mi nekk atum jàmm ci yéen, nekk ko ci ñun, nekk ko ci mboolem alam bi, adduna bi yëpp. Ku ko suñ borom mën loo it nga wut dugub def ko nàkk, ku mën 7 nàkka dugub nga joxe ko, ku mën 70 nàkka dugub nga joxe ko, ndax loolu yëpp ngëneel la loo xam ne njëriñ la it ci at mi. Ñoo ngi ñaanal jàmm ñëpp, di ko sàkk si ñëpp. Suñ borom mi nga xam ne moo am jàmm, moom jàmm xam jàmm, Yàlla ñu boole jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku tële li yëpp it nit mën koo def yóbbaale la ci it, képp ku koy def nga yéene waale si ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.